Réew mi àdduna ci yëngu-yëngu yi am fan yi ci réew mi, mu xam ne daañu gën a bàyyi xel ndaw yi ci wàllum xëy. Rax si dolli, président Macky Sall woyofal na couvre-feu bi, yóbbu ko léegi minuit ba 5 heures du matin. Laata moom, njiitu Pastef Ousmane Sonko yëkkati nay kàddoom yi njëkk gannaaw bi ñu ko bàyyee ci mbirum siif gi ñu koy toppee. Njiitu Pastef ne lu njiik Macky Sall mooy njàkk ci yëngu-yëngu yi ci réew mi. Yëngu yooyu sax, xale bi di Baye Cheikh Diop bokk ci ñi ci fàttu, moom dëkkoon Yëmbal. Autopsie fësal ne du balu fital moo ko fàttu, wante xeer wala leneen lu ko gaañ lañ ko dóor ci jëye, mu jaare fa fàttu. Daañu sa xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ñuy ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak kaddu yu président Macky Sall. Moom nag yëkkati kaddu bi ko jagleel ko askan wi gannaaw yëngu-yëngu yi nga xam te ne am na fan yi ci réew mi ba ay nit ñàkk ci seen bakken. Nee na nag déglu na ndaw ñi, dégg na leen te seen i jafe-jafe dañ ci wut saafara, rawatina lu jëm ci wàllum xëy mi. Nee na nag daañu tàggat taxawal programme boo xam te ne dina may ndaw ñu am ci lu ñu jàpp, programme boo xam te ne 100 milliards lañ ci dugal at mu nekk ci diiru ko 3 at. Ñu déglu président Macky Sall.
Ci wàllu financement ndaw ñi, 60 milliards DER joxe na ko waxtu wi may wax ak yéen. 40 milliards ñu ngi koy def at bu ne ci wàllu formation ndaw ñi, utal leen métier. Waaye loolu yëpp gis naa ne doyul. Moo tax nag maa ngi wax ak yéen ndaw réew mi, di leen xamal ni dégg naa bu baax seen yuuxu, dégg naa bu baax seen mer, ndax xam naa ni chômage bi metti na. Xam naa ni it seen xalaat yëpp mooy noo leen di def ba tekki, noo leen di def ba jàppale seen njaboot, jàppale seen réew. Loolu nag moo waral ma bëgg, ginnaaw li fi weesu yëpp, xamal leen ne dinaa def doxalin bu bees ci gouvernement bi ak budget bi ni ñu ko doon doxalee. War nañu toppatoowaat lu ëpp liñ doon def ndaw ñi. Loolu jàngat la boo xam ne la kulliyaale danañu indi doxalin yu bees ci loolu. Kon nag yéen ndawu Sénégal, fekkee rek mbirum seen avenir la, mbirum nu ñu leen jàppale ba ngeen tekki, da ngeen xam ne dinañu yokkaat si lu bëree bare bare. Danaa def programme bu bees boo xam ne dina toll si 300 milliards ci 3 at yi, muy 100 milliards at mu ne, luy ñëw fekk lépp liñ daan def ngir ñu mën leen kuñ si formé rek ubbil la nga financé la sa liggéey noo koy doxalee.
Mu nekkoon président Macky Sall. Ci geneen wàll moom, jiitu réew mi daal nay addu ci couvre-feu bi ak loraange yi mu jural askan wi. Nee na nag daañu ko xoolaat, daal di koy yóbbu léegi minuit ba 5 heures du matin, mu jógee kon 9 heures ci guddi dem minuit, dem kon 5 heures du matin. Léegi minuit la jëm 5 heures du matin. Loolu nag ngir jàppale askan wi nga xam te ne lii di mbas mi di coronavirus jural na leen jafe-jafe. Ba léegi ñu teewlu kàddu yu président Macky Sall.
Réew mi nag benn bopp la. Nit nag mën nga mer, mën nga am say xalaat, mën nga bañ a ànd ak liy dox ci réew mi, waaye jàpp naa ne dara warul mën a tax ñu fexe ba deret di tuuru. Xam naa ni am na ci réew mi ay jafe-jafe ci wàllu koom. Jafe-jafe yooyu nag, li ko yokk depuis at a ngi nii mooy mbas mi. Ci gàttal daal, jafe-jafe yi gën naa tar depuis bi nga xamante ne lii mooy mbas mi dugg na ci réew mi. Mooy wax askan wi ni jafe-jafe yooyu nga xam ne yokku na ba ñu koy yëg ci biir kër yi, di ko yëg ci quartier yi, di ko yëg ci banlieue bi, yëg naa ko, dégg naa it lii nga xam ne mooy façon bi nga xam ne moom lañu ko wone. Naam, bi mu tàmbalee, xam ngeen ne ci fàttali yëkkati woon naa benn fonds bu ñu tuddee force Covid 19. Waaye xam naa ni loolu ñu defoon yëpp ba fii doyul, ndax jafe-jafe yaa ngi fi ba tey di gën a tar. Couvre-feu yooyu nag dinañ ko wàññi bés ni ki tey. Lii nga xam ne moo amoon ci région bu Ndakaaru ak région bu Thiès, nga xam ne ñoom li ëpp ci liggéey ak këru liggéeyukaay yi ci ñaari région yooyu la. Naam, bu fekkee sax ne li ëpp aussi ci jàngoro bi foofu la ne. Couvre-feu bi léegi dinañ ko toxal 9 heures ci guddi ba minuit jëm 5 heures du matin. Loolu dina tax guddi gi yenn activités yi dana mën a jógaat.
Mu nekkoon njiitu réew mi président Macky Sall. Xam ne tamit ne ñu ñàkk seen bakken ci yëngu-yëngu yi fi am, nguur gi dina dimbali seen njaboot, ñi faat, ñi ci jëlee gaañu gaañu, ñoom tamit daañu leen dimbali ngir ñu mën a faju. Laata loolu nag, ci ngoon gi démb, kii di Ousmane Sonko daal dinay jën ak taskatu xibaar yëkkati kaddu gannaaw nag bi nga xam te ne daal nañ koy bàyyi ci topp gin ko doon topp ci wàllum siif benn ci benn xale bu jigéen bu ko jinne da ko siif. Moom nag àttekat bi daal di koy bàyyi, waaye nag da koy may bët, kon daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Nee na nag lii yëpp xew, kuy njiik Macky Sall mooy njaak moom ak ñi nga xam te ne ñoom la àndal. Mu joxoon ci baaraamu tuuma ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, ministre de la Justice maître Malick Sall ak procureur de la République, naka noonu tam doyen des juges Samba Sall ak Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République. Xam na ne tamit ne nañu jox ndàmpaay njabootu ñi nga xam te ne ñoo ci loru. Wax na tamit mbirum Khalifa Sall ak Karim Wade, ñu daal di teggi lépp loo xam te ne daan bu leen yoon tegoon la, daal di leen defal amnistie.
Amadou Sabar Ba.
Bis ni ki tey, na ngeen xam ni réew mi seen réew la, décision bi seen décision la. Ñun acteurs politiques yi, ci seen waaw la ñu war a doxee.
Ousmane Sonko muy nuuru ne dara soppeekuwul ci li nga xam ne mooy doxalinam. Manifester yi fi am ci fan yi ñu génn ba nga xam ne ay doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, njiitu parti bii di Pastef mi ngi jël baaraamu tuuma di ko teg ci nga xam ne mooy njiitu réew mi Macky Sall ak régime am.
Lii am lépp nag, acteurs yi bëri na de. Boo ko doon seet, ñeenti acteur la, muy Macky Sall, Antoine Diome, Malick Sall ak Bassirou Gueye. Ñeneen ñépp ay suq lañ yoo xam dañ leen di defloo, waaye ñeent ñi musiba Sénégal yépp ci jamono ji ñu toll tembe ci ñooñu la.
Ngir indi saafara ci li fi jot a xew, Ousmane Sonko mi ngi exiger gouvernement bi ñu sàmmook ponk yi.
Lu ñuy exiger la, amul layam-layam yi, mooy ñii nga xam ne seen bakkan rot na ci mbir mi te muy responsabilité moom Macky Sall, nañu jox ndàmpaay seen waa famille, na delloo ñi mu xañ seen droit civique. Benn ci Khalifa Ababacar Sall bi, ñaar ci Karim Wade. Ñi ci gaañu dañ leen war a jox indemnité civile et militaire nag laa wax. Mooy prisonnier politique yi mu jàpp, na leen libérer immédiatement et sans condition. Ñu ngi exiger ñu ubbi une enquête indépendante. Ñu ngi déposer une plainte auprès de la Cour pénale internationale. Dina créer les conditions pour ñu mën a dem ci ay élections nu mu gën a leeree.
Ba tey mu nekk ci loxol yoon, Ousmane Sonko di àddu ne kenn mënu koo xañ li nga xam ne mooy indépendance am ci wàllum politique.
Nee nañu contrôle judiciaire la. Man nag acteur politique la. Sama indépendance politique kenn duma ko xañ. Loolu moom mayuma ko kenn. Ñun musuñoo daw justice. Bëgg nañu ci ni mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba. Bu boobaa yooxu dina jib fuñ ko foogewuloon.
Njiitu parti Pastef di rafetlu taxawaayu gendarmerie. Ousmane Sonko jàpp ne ñoom ñooñee dañoo ànd ak pas-pas ci seenu liggéey.
Bés bu ñu may jàpp ba tey bi ñu may déposé fi ma dem noppalu ji, seen loxo laa nekk. Des professionnels dinañu respecter ordre. Mais kenn musuma sax bëmëx, kenn musuma xoos.
Waa Ziguinchor, Ousmane Sonko di leen woo ñu teg ngànnaay yi ngir tabax réewum Sénégal bu yees.
Amadou Sabax Ba moom njiitu Pastef tamit ci geneen wàll xam ne président Macky Sall nekkul koo xamante ni ku am kóolute askan wi la. Kon nag te moom xaw mu yokk ci ne moom gouvernement d'union nationale yitteelu ko, xalaatu ko dugg ci. Sàkk na tamit ci militant ñu taxaw taxawaay bi ñu taxaw, donte sax nee na njiitu réew mi kon élection moo ko fal te élection moo ko fi waree jëlee ba su fi waree jóge.
RFM, rajo askan wi.
7 minute moo tegu ci 8 heures des ba léegi ci xibaar yi, wax ci yëngu-yëngu yi nga xamante ne moo fi amoon ak ki nga xamante ne mooy ndaw bi di Baye Cheikh Diop. Moom nag dañ ko fàttoon semaine bi ñu génn ca Yëmbal. Autopsie bi nag li mu wane moo di ne moom du bal moo ko faat, waaye genn lenn luñ ko dóor ci jëb bi fa la jaaree ñàkk bakkanam. Moom sax tey ji lañ ko war a jébbal boromam ca caaro yi. Leeral yeeg Ndongo Ka.
Baye Cheikh Diop, ñu jàpp ni bokk na ci li ko mën a faat mu di ab projectile bu ko daal dee dal ci jë. Certificat de genre de mort bu hôpital Aristide Le Dantec daal dee wane lu nu mel. Autopsie bi tamit daal dee wane lu ñuy tuddee ab plaie traumatique frontale. Gile autopsie di wane tamit bopp bu toj xóot, loolu daal dee laal sax yuuru kii di Baye Cheikh Diop, waral mu daal dee amee hémorragie interne ak externe. Këyit gi nu xaatim 8 fan ci weeru mars daal dee jàpp ni li ñu njort ni nag moo waral lu nu mel moo di ay coups et blessures yu soqikoo nag ci projectile bu ko daal dee dal. Certificat de genre de mort bi di wane ni kii di gonek mécanicien bi nemmeeku nañu tamit ci néewam li ñuy tuddee lésion cérébrale. Baye Cheikh Diop daal dee faatu nag alxamis 4 fan ci weeru mars ci jàmmaarlooyu tar ya amoon nag ca Yëmbal Noor. Lii di robam nag ñi ngi ko jàpp ci talaata ji ca armeer yu Caaroy Kaw. Ndonga Ka, Yëmbal Noor, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Ca Parcelles Assainies tamit démb am na benn ndaw bu ñu fa faat gannaaw jàppante diggante ñi di takk der yi ak ndaw yi doon manifester. Loolu nag gannaaw bi mu xewee, ñii di ndaw ñuy meroon lool ba bëggoon sax taal commissariat police bu Parcelles, waaye ñii di takk der yi bàyyiwoon leen ci. Ndate Diop.
Kenn ci manifestant yi ku ñu faat, ñu ni bal lañ ko dóor ci bopp. Xibaar bi wër biir Parcelles Assainies, merloo lool yi di ndaw ñi. Moo taxit ñoom ñépp ñu jug daal di jabali ci commissariat bu police bi. Ci seenu yoon, lépp lu fa nekkoon taal nañ ko wala ñu caxat caxatee ko. Bi ñu jëmee bay bëgg a yëgsi ci fi nga xam ni moom moo di commissariat bi, la leen takk der yi daal di arrêté. Ci noonu nag jàmmarloo yu mat sëkk, ndaw yi sànni xeer, takk der yi di sànni ay grenade lacrymogène. La ca topp dàqante bu méttee métti diggante ndaw ñi ak ñii di takk der yi yu commissariat bu police bu Parcelles Assainies, nga xam ni sax dañoo mujj am renfort yenn ci élément yu jóge ci BIP wala ci GMI. Bi mbir mi taree ba tar, la takk der yi sumb ab waxtaan ak ndaw ñi, ba loola sax ñu mujj ci am ndam.
Jamono ji nga xam ni adjoint wu commissaire bi mi ngi jéem a waxtaan ak ndaw ñi.
Commissaire, ñi ngay waxal nii, est-ce que sont fiables? Parce que y a pas de responsable, y a pas de responsable.
Ca la mbir mi jolliwaat. Pëccëxoo bi kon gën a tar lool, ñu koy ñàkkante ba bi 4 waxtu di tegal 30 simili ci la mbir mi xaw a dal. Ñi di takk der yi puusaat bu baax a baax manifestant yi ba ñu sori lool lii di commissariat bu police. Ndate Diop, Parcelles Assainies, Rajo Futurs Médias.
Ndate Diop, lu weesu Parcelles Assainies, beneen manifester amoon tamit fële ca booru Kayar. Foofu nag hôtel Bélier la ay nit ñu doon manifester daal di dugg saax-saaxe ko, yóbbu fa koppar yu toll ci 3 millions. Yemuñu tamit ndaxte daal nañ fay violer benn xale bu jigéen. Leeral Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw bi ñu dajaloo ci rond point hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, fas yéene dox doxam ñaxtu, commandant corps urbain dikkoon doon saafonte ak ñoom, wax leen ngir ñu mën a changer beneen yoon.
On ne va pas faire de destruction du tout.
May ma revoyez ça, changer une ensuite réduit, bañ ko ci rax.
Non, kenn du ci rax, loolu moom on vous l'assure.
On se connaît entre nous. Xam ngeen Dama ne marche bu noble la.
Nous sommes des patriotes.
Militant Pastef yi ànd ak waa FRAPP nangu lu mel, door doxam ñaxtu bi, takk der yi gunge leen ci.
Nous sommes pour la démocratie, pour jàmm ak salaam moo ñu tax a jóg. Parce que lii dafa yomb trop, jàpp ni tëj ne nit ki nii war na nekk candidat, nga jàpp tëj.
Militant Pastef yi sax ñoom nee nañ ginnaaw Sonko ñi ngi sàkku nag ci seeni ñoñ yi nga xamante ne téye nañ leen, ku mel ni Birame Souleye Diop, ñu teggi leen loxo. Marème Ndiaye di coordonnatrice jigéen ñi Pastef fii ci diwaanu Thiès.
Au-delà de Birame Souleye Diop wala Abass Fall, on marche pour la liberté, dañuy dox ngir libérer suñu Sénégal tey.
Mbooloo mi sax bariwul woon, lu toll ci ay téeméeri nit ñuy dox jóge rond point hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène, jeexale rond point Mbour 1. Waa Thiès de ñu bëri dañoo génnoon taxaw ci buntu kër yi di seetaan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Ndiogu.
Loo kaa doore?
Tribunal arbitral des sports ca Suisse daan na xale doomu malgache bi di Amat Amat 2 at yoo xam ne du am sañ-sañu bokk ci genn yëngu-yëngu bu jëm ci wàllu football bi ca réewam googa di Madagascar mbaa ci biti réew. La tax loola, Youssouf Bodian jot na jàngat kayit woo waa tribunal arbitral sport siiwal démb.
Tribunal arbitral du sport tas na yaakaar yu mujj yu Ahmad Ahmad mi bëggoon présenté wu ngir wuutu boppam ci assemblée générale élective bu CAF bi ñu amal ajuma ji ca Rabat ca Maroc. Juridiction sportive bi wax ni doomu Madagascar bi anam yi mu yoree kopparu CAF baaxul dara, ndax jël na ci may ñoo xamante ni yelloowuñu ko, waaye tamit luubal xaalis bu bëri bëri. Ba tax na kon ñoom jàpp nañ ni moom mënutul bokk ci benn élection ngir mën a wuutu boppam ca CAF. Ahmad Ahmad liñ koy toppee mooy jël xaalisu confédération africaine bu football daal di invité ay président fédération nationale ci ab umra bu amoon ca Makka, te tas gis ni activité boobule laalelu dara ak football. Tribunal arbitral du sport daal di àddu tamit ci beneen dossier bi ñu doon toppee Ahmad Ahmad ci atum 2019, ba sax ñu teg ko garde à vue ca Marseille. Liñ ko doon toppee mooy dagg contrat bu doxoon diggante CAF ak Puma ci wàllum équipement ngir jox ko benn PME française bu tudd Tactical Steel, donte sax Puma li mu doon fay moo gën a bëri. Ñetti arbitre yi jàpp ni ci mbir moomule Ahmad Ahmad amul dara loo xamante ni amee na ko ci comme bénéfice, ba tax na kon ñoom toppuñu ko ci dara. FIFA dafa ajoon Ahmad Ahmad ci 5 at yoo xamante ni du bokk ci dara lu laalee ak football. TAS wàññi na ko ci 2 at. Mu daal di wàññi tamit alamaan bi ñu tegoon ci noddom mu jege woon 300 millions ci franc CFA, wàññi ko ba lu yées 70 millions ci franc CFA.
Ñu jàpp ni ci Maroc googa sax dañu fa bëggoon amal Coupe d'Afrique bi ci 13 fan ci weer bi, muy aseer ji di ñëw, waaye dañ ko dàqandi ndax Maroc daal dafa ni day tëj ay buntam ndax corona ji fu mu toll nii day bañ mu gën a wulle ñaay ca réew ma. Danañ fa nag amal ca Rabat googa li nga xam mooy assemblée générale CAF googu. Loolu nag jàpp nañ ko 12 fan ci mim weer, waaye daanaka amut élection. Xëy na élection buy am si yeneen poste yi nekk ci bureau bi lay am, waaye ngir njiit li moom nangu nañu ni léegi Motsepe, doomu Afrique du Sud, mooy jiitu, Augustin Senghor mooy topp ci moom, doomu Mauritanie bi di Ahmed Yahya mooy nekk kay nekk ñaareel bi vice président ci confédération africaine bu football bi. Ligue des champions, tey si ngoon danañu soobu si seen huitième de finale retour yi. Juventus de Turin mooy joué ak Porto. Dañ leen dooroon ci ale ba 1-0, ñu war a fexe égaliser ngir mën a jàll. Dortmund itam ak Haaland danañu joué ak waa Séville. Loola boori 20 heures lay doon. Ala Njogu. Tarkalla, ana Assane?
Dina Directeur.
Waaw.
Déggoo ko sànq, mooy ñëw, mi ngi ñëw léegi, moo leen defal RP tey.
Ma yaakaar ne dafa topp say tànk yi nga tegoon démb, daw liggéey.
Lu ñu defoon daw liggéey.
Naaw yéen ñaar da ngeen di peloo di daw liggéey. Aywa rek.
Yaa ngi yàq der de.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi, Ndate Diop lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Jibril Tamsir Niane génn na àdduna niki démb la ko def fii ci Ndakaaru ci réewum Sénégal ci 89 atam. Jibril Tamsir Niane nekkoon ko xelam màcc lool jëm ci wàllu taarixu Mandeng, waaye tamit ci empire bu Mali. Moom sax moom moo bindoon téere bii ñu ràññee lool di Sunjata ou l'épopée Mandeng. Moom tamit bind na pièce théâtre yu bëree bëri. Moo taxit bindkat bi jiite bindkat yu Sénégal di Alioune Badara Bèye ni Afrique ñàkk na kàngam gu mag ci wàllu taarixam. Alioune Badara Bèye.
Jibril Tamsir Niane, ñu ngi ko xam xaw na mat 40 at. Bi muy soog a jóge Guinée, temps yooyu comme réfugié politique la ko Senghor joxoon indi fii, daal di ko yóbbul comme secrétaire général fondation Léopold Sédar Senghor. Djibril Tamsir Niane dem na ba nekk sax Soubirago, secrétaire général de l'association des écrivains du Sénégal. Mu bokk ci ñi nga xam ni téere yi mu bind, amul benn téere bi nga xam ni histoire contemporaine bi, histoire monde bi retenir ko. Moo tax ñu xam bu baax l'histoire de Soundiata, l'épopée Mandeng ak charte Kurukan Fuga. Donc 2019 rek association bi joxoon na ko grand prix Yasser Arafat pour la paix et pour la liberté, ñu nekk la fondation Yasser Arafat de la Palestine. Donc Djibril Tamsir Niane, œuvre am yëpp presque jàngale nañ ko ci université yi, traduire ko dans toutes les grandes universités du monde, Amérique, France, Amérique, Suède, Allemagne, partout ses œuvres ont été traduites. Donc vraiment ñàkk nañu ki nga xam ni biddéew la woon ci histoire u Afrique, ndax tax na monde bi xam ni Afrique am na civilisation, am na histoire.
Jibril Tamsir Niane taboon nañu ko professeur honorifique ci ay université yu nekk ca Washington wala yu nekk ca Tokyo ci réewum Japon. Moom Jibril Tamsir Niane moomu mi ngi juddu ci atum 1932 ci Conakry. Waajuram wu góor di doomu Sénégal, waajuram bu jigéen di doomu Mali. Ñu fàttali sax ni moom moo nekkoon baayu ndem si Yàlla Katoucha Niane, nekkoon kenn ci mannequin yu ñuul yi ñu ràññee woon bu baax a baax ci àdduna wërngal këpp. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Observateur xëyee kàddu yu président de la République Macky Sall ak yu président bu Pastef Ousmane Sonko yi indiwaat démb ak dal ci réew mi ginnaaw fitna gu rëy gu fi yeewu, yóbbu bakkan, gaañ ay doomu aadama, yàqi alal. Ci Observateur, Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, di ci dikkaat ci nanu doxee wëree jàmm ji ba mujj ko am. Mu ne ca njëlbeen rek la njort crise bu rëy dugg ci réew mi, ndax benn mu ne personnalité ñaar ñi ko séq di Ousmane Sonko, Macky Sall. Fekkoon na booba mu ne mbas mi teru ci réew mi, teg ci it fippuk Casamance gi ak it ndaw yi ànd ak Ousmane Sonko ni nu jatoo fippu. Cheikh Tidiane Dièye di wala réem bu yàgg moo ni ko grand faaw nga jóg. Mu ne ci lañ daal di dem gis benn jegeñaale président ngir am ab audience ci moom njiitu réew mi, ne ko noonu it ci ndimbalu Moustapha Diakhaté ci wàllu li nga xamante ni mooy wër ak jàmm gi. Moustapha Diakhaté wane ci xereñ lool. Ñu dem it mu ne seeti Thierno Madani Tall, ànd ci ak Cheikh Oumar Sy, woo Cheikh Tidiane Sy Al Amin, waxtaan ak Abdoul Aziz Kébé, ne ko noonu di Serigne Mansour Sy Djamil ngir it Tiwaawan jàpp ca, woo it docteur Cheikh Gueye ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacke Sakho ngir it kër Cheikhul Khadim jàpp ca ak it kër diine yeneen yi. Wax na it ñu ne ak langu politique gi lépp nag ci kaw plateforme bi di jàmmi réew mi, ba tax démb Sénégal am dal, kilifa yi wane sago. Enquête ne waaw, waaye jàmm ji daanaka safewul, ndax fekkoon na booba bakkan yu bari rot, yàqu-yàqu yi ne ko noonu it ñu bari am ci gaañu-gaañu. Bokk na ci tiis wi dal agent GIGN bi di Mohamed Ka mi ñàkkub loxoom ak kenn ci manifestant yu jawube bi nettali ci Observateur ni ñaareelu balu fital bi bënne biir ba. Ci Le Soleil, président Sall naan ca ndaw ñi: xam naa fa ngeen waxee, nangul naa leen seen ak yitteekuk njaaxle ndax ñàkkum xëy ak it at ba fi mbas mi teeroog léegi sëngëm loo leen. Vox Populi ne gannaaw 5 fan yi fitna, sagoog ràññet li dikkaat na. Donte nag ci ay wi Sud Quotidien dafa gis ne démb président Macky Sall dafa jiital dal ci mbir yi, waaye Ousmane Sonko moom daa solaat mbubbam opposant ba. Ma nga naan ci yéenekaay bi moom jiital Pastef.
Askan wi ci boppam li ñu wane fan yi mooy tàyyi nañu lool ci li nga xamante ni mooy façon defin wu bon wu politique fii ci Sénégal. Yéenekaay bi di Le Mandat moom jàpp ne Macky Sall moo dellu ginnaaw, Sonko foncé wutale ci moom. Moom Sonko, source aané président Macky Sall bana ko ak àttekat bi, fas yéene nag taxaw ngir ndaw ñi génne 300 milliards ngir seenu xëy. Ousmane Sonko moom, yéenekaay bi ne door na révolution ba, woo na manifestant yi ñu bañ a dem ca palais ba génne Macky Sall, waaye nanu xaar ñu ne ba mandat bi jeex. Lim na nag juróom ñetti anam di condition yoo xam ne mu ne su matewul nguur gi du am jàmm ba 2024. Le Quotidien ne defante ba démb ci kàddu yi la woon. Njiitu réew mi woote jàmm, xamle tontu yi mu fas yéene indil càkkutee fu ndaw ñi. Njiital Pastef moom mi nekk ci contrôle judiciaire di ci tuumaal njiitu réew mi président Macky Sall haute trahison, sàkku démission. Laas ne bataaxal ba ndaw ñi yónnee ñoom président Macky Sall tàbbi na dëgg ci noppam. Ma nga naan ci yéenekaay bi moom njiitu réew mi gis naa ne effort yi nu def yépp ngir seenam xëy ak formation doyul, oyofal naa it couvre-feu bi. Président Sall ne Sénégal nag genn ak njaboot gi la, démb ak taarix moo boole tënk ñépp ñu bokk genn ëllëg gi. Libération moom ñëwaat ci jano ba woon diggante Ousmane Sonko ak doyen des juges. Yéenekaay bi ne ndax la ko Sonko wax mooy amuma kóolute ci yéen, ci justice boo xamante ni dafay aar ak a làq nit ñoo xamante ni ay rapport ñoo leen joxoñ. Juge bi ne ko tere naa la wax ci dossier bi. Sonko ne ko ab complot la, dossier politique la te dinaa ca wax. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly, ne li am daal mooy danoo libéré Ousmane Sonko ndax askan wi ci boppam moo taxaw jatu lànk ne kenn du ko jàllale. La Tribune moom ba tey lu ñeel tolluwaayu réew mi jàpp ne Ousmane Sonko mu ngi ci contrôle judiciaire di may gët gu ko yoon di may gët, waaye président Macky Sall moom ci contrôle du peuple la ne, maanaam askan wi ci boppam ñoo koy may gët. Mbëri làmb yi ci réew mi it ñoom àdduna ci tolluwaayu Sénégal ci sunu làmb, ñoom ñëpp tiisoo fii nu toll ci réew mi, ndax jàpp nañ ne bala nga ni naam ne fa ca nag balaa ngaa làmb faw jàmm am. Muy nag Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, Modou Lo, ñoom ñëpp ko ni xame.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom El Hadj Assane Gueye mi naan ci li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi nes ñu def pàccali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Njiitu réew mi àdduna ci yëngu-yëngu yi am ci réew mi fan yi, mu xam ne daañu gën a bàyyi xel ndaw ñi ci wàllum xëy. Rax si dool yi, président Macky Sall way fal na couvre-feu bi, yóbbu ko léegi minuit ba 5 heures du matin. Laata moom njiitu réew mi Ousmane Sonko yëkkati woon ay kaddu yu njëkk gannaaw biñ ko bàyyee ci mbirum siif gi ñu koy toppee. Njiitu Pastef ne luy njiig Macky Sall mooy njàkk ci yëngu-yëngu yi ci réew mi. Yëngu yooyu sax xale bi di Baye Cheikh Diop dëkk ci Yëmbal si la ñàkk bakkanam. Autopsie bi fësal ne balu fital faatu ko, wante luñ ko sànni lu mel ni xeer wala leneen moo ko gaañ, lañ ko door ci jë mu jaare fa faatu. Kon déglu ngeen ci ndongo kax mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm tam Yacine Pouye ci wàllum digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco ngeen ci ànd ak Hadji Assane Gueye. Jaa ngeen jëf ci ànd ak RFM, yéen ak jàmm.